Doomu aadama bu ne mënul lekk wërsëgu moromam, da koy def ci boppam, te day xam ne it li yëpp fii lañ koy bàyyi. Mais sénégalais day bëgg a lekk wërsëgam, bëgg a lekkaale sa wërsëg. Moo tax fàttu rek, dee rek, dee rek. Da ngay dem di tonni, di tonni ba tonni bomb. Barki rasulilah, di tonni, di tonni, muy neex, ngay dem di ñëw, sa dernière ñëw bi bomb lay doon, nga dee. Nañu laabal xol yi, yéenante jàmm, soxor, añaan, bon. Te loolu waruñu woon. Ñun dañu waroon baax, barki rasulilah, ñu waroon a baax. Mais exemple, Mame Ndiaye Savon, fu mu toll nii, sànq seen naa rek mu taal live bi di wax dafa demoon hôpital tëddaat. Mais lu ko yóbbee lii yëpp, yenn nit ñi soxor ñi, ñi nga xam ne bu ñu ndékkee duñu añ, bu ñu añee duñu reer. Mame Ndiaye Savon, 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 Mame Ndiaye Savon. Ba muy nekk wala kaana moom Mame Ndiaye Savon, kenn daanul ne Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon, doo ko dégg. Mais comme mu ngi toog ci TikTok bi naan sama kër gi Touba, sama voyage bi Dubaï, sama voyage ba sa Chine, kii génnagul jam ñaajo, xol bi day dagg. Ba moom yàqamte na kaay la ñu andi Mame Ndiaye Savon rek, mu roof si gémmiñam bi, Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon. Fekk xamul lu géej bi di riir. Mais comme moom bu yeewoo du ndékki, jàpp na ni li mu naroon ndékkee lépp Mame Ndiaye Savon moo ko ndékkee, mu ñëw sotti ko een bi, mer bi. Billaahi, nga yaakaar ni que doomu aadama bu Yàlla defoon ay millions sa poos, nga xëy di taal sa oto, cuq climatiseur bi, dugal sa Omar Pène bu neex, ngay départ, am nga jot toog ci TikTok bi Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon, wala di commentaire? Da ngay am jot bi? Amuñu ko. Ñii di si commentaire di mer yépp, ñu si bari soble mënuñu ko jënd, soble. Barki Rasulaay, soble. Dañuy mer rek, dañuy soxor, di iñaan. Seen commentaire daal lañu yor ak wifi jàmbur, yore seen Alcatel bu bon, téléphone bu baax mënuñu ko am. Cik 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 cik, baax na si moom. Cik cik cik, fu góor jigéen la. Cik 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 cik, c'est bien ça. Cik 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 cik, yooyu ngeen di gis. Mais dugal leen ci commentaire yi, dugal leen ci commentaire yi, nga gis surtout jigéen ñi. Góor ñu bari duñu commentaire. Parfois nga gis yenn góoru caapataat di commentaire négatif, mais commentaire yépp bu ngeen di lire, caka-caka, ndey kumba, ummi, zeyna, yooyu rek ngay gis. Faux compte yu bari ay jigéen la. Gis seen moroomu jigéen nekk ci jafe-jafe di sonn, amuñu yërmande ni kii sonn na, xaaral ñu dimbali ko. Mame Ndiaye Savon fii mu toll nii, Yàlla na Yàlla guddal ay fanam nag, parce que Yàlla rek mooy rey. Mais ak ñàkk nelaw bi ak métit bi, métit day rey nit. Xamuleen loolu, métit day rey nit. Yàlla na Yàlla guddal fanam, mais mën na xëy suba rek ngeen dégg ñu ne entré na hôpital, ñu ne dee na. Yàlla na Yàlla guddal fanam nag. Mais parfois sa xol day métti, doo mën a lekk, doo mën a naan. Nga ne man lan laa def nit ñi ba mérité lii? Ngay xalaat loolu feebar la bu lay gaaw a rey. Sànq seen nunu Mame Ndiaye Savon ba ngeen ko séenee, ngeen xool kanamam, est-ce que Mame Ndiaye Savon bi ngeen doon gis bi la? Déedéet. Commencé ngeen gis ne mu ngi commencé perte. Néew ma mu ngi dof de, mais faible na. Xam nga lu tax mu faible? Yor na lu mu lekk, yor na lu mu naan, mais luñ ko tegal du mën a lekk. Man gisuma live am, mais gis naa ay dagg yu une minute, 2 minutes. Mais boo ko xoolee nga gis gémmiñ bi yépp mu ngi wow koŋ, talul sax defar boppam. Si koo xam ne heure bii mu ngi doon war a waajal événement Korité, waroon a samp ñëw jaay comme ay événement yu bari yu mu doon def. Mais yenn soxorte sénégalais ak acharnement bi depuis plus de 2 mois ñu ngi ko topp, wàccuñu ko, moo ko yóbbee lii yëpp.
À quelle fin? À quelle fin? Beneen bi it, xam naa bu ma waxatee nit ñi yóbbu ma, xam naa ne di ngeen dagg lii, parce que man bu may wax, je m'en fous. Man bu may wax, je m'en fous. Dagg leen daggkat yi, saagakat yi saagati, merkat yi merati, comme apprenti dañoo bëri si TikTok bi. Maman vulgaire ku ñàkk xol la, yorul xol bu rafet, yorul xol bu baax. Saagakat yi nag mën ngeen saaga, man je m'en fous. Mais maman vulgaire, sénégalais bu toog ne maman vulgaire xol bi dafa rafet, waxoo dëgg. Fi mu jaar ak Mame Ndiaye Savon, jamono ji Mame Ndiaye Savon di traverser des périodes yu garaaw yu doy waar. Nit ki lu leen mënunti boole rayalu ko doomam. Nit ki da ngay am grandeur. Mënoon na bàyyi ba guddi ne jëkkër ji gunge ma ma seeti Mame Ndiaye sama mag, àdduna amul solo. Ñu fekk foofu waxtaan, ñu yeewu Sénégalais yëpp gis ne maman vulgaire démb si guddi seeti ne Mame Ndiaye Savon. Du wàññi dara, du wàññi dara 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 dara. Yàlla daf koy fay ay tiyaaba. Mais moom day jàpp mer. Te pourtant Mame Ndiaye Savon rayalu ko doomam, rayalu ko taawam. Te pourtant Mame Ndiaye Savon def na ci moom lu benn sénégalais deful ci moom. Ba muy sonn, ba muy lot, ba muy tilim, ba muy xeeñ, ba muy xasaw, Mame Ndiaye moo ko jege, taxawu ko. Sénégalais yi ko jege tey ba bambam maasee lañ ko jege. Mais ba maman vulgaire di sonn dëgg, Mame Ndiaye Savon moo ko jël def ko ci wetam. Dem nañ ba ci biir nag, jote nañu exactement. Bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, parfois ñu laale. Te seen jote bi gisuma fu Mame Ndiaye Savon taxawee saaga yaayu maman vulgaire, wala fu mu taxawee ne sa doom bi juróo ko wala dinaa ko rey. Déedéet, xuloo la, yaay Mame Ndiaye Savon moo ci wax. Dem nañu ba gis ne que Mame Ndiaye Savon mu ngi ci dans des difficultés. Moom jamono jooju sax ngoon mu ngi live dinaa ndey ambiance di yuux. Te pourtant loolu mënoon na ko dal, te àdduna sunu kanam la nekk, mën na ko dal à tout moment, mu nekk ci jafe-jafe, on ne sait jamais. Mais yëgalul yaram bi sax que Mame Ndiaye Savon mu ngi ci dans des difficultés. Mel ni kooku daf ko reyal taawam, mel ni kooku daf ko yéene ëllëg safara ngay dugg. Na dellu si waat xelam. Gis naa sax benn dagg aji maas, même bu dee day kaf naan damay dem kër kii ka kër kaa, jarul muy kaf si loolu. Na sol dàllam dem ba kër Mame Ndiaye Savon fu mu tëdd, mu ñëw ne ko maam dama la seet si woon, mbaa yaa ngi tane, mbaa jàmm la, mbaa salaam la. Loolu mooy geste grandeur, yàlla daf ko siy fay yool. Mame Ndiaye dina si am reconnaissance, dootu ko yeb ba yowmal xiyam. Mais bu benn aji maas bëggee dem, am ñu commentaire bul dem de, bul ñàqal sa bopp fayda. Kooku dinaan bul ñàqal sa bopp fayda, xamoo ko, xamaanoo ko. Maman vulgaire bu xalaatee ne day dem, ay nit taxaw naan ñu ngi xaar ba nga dem foofu. Ñooñu naan xaar ba nga dem foofu, lu ko Maam Ndiaye njëriñ, ñooñu mus ñu ko njëriñ ci kaw suuf. Seeni ay tapotage lañ yor ak seeni partagé, na lañ xeex, nañuy xuloo, loolu moo leen gënal. Bu ñu waxee naan kenn juboowul, kenn juboowul. Maam borom Tuubaa si boppam, ba ko ay noonam defee luñ ko def, dafa taxaw ne jéggal naa ñëpp. Yonent bi si boppam, bañ ko defee luñ ko def, dafa ñu jéggal naa ñëpp. France gii ñu nekk ak Allemagne, guerre nañu ba ay allemand rey ay doomu français, ay français rey ay doomu allemand, mais benn moment dañoo ñëw juboo. Sénégal geek Mauritanie, am na ay Sénégal lu ñu rey Mauritanie, am na ay Mauritaniens yu ñu rey Sénégal, mais ba juboo ñëwee dañoo fàtte lépp juboo. Maam Ndiaye Savon reyul doomu maman vulgaire, maman vulgaire reyul. Pourquoi pas ñu ne duñ juboo? Yéen na dafa ñaaw ba pare, dafa ñaaw. Lu fi ñaaw, lu fi ñaaw, te lépp côté Mame Ndiaye Savon Mu jubóog Maman Vulgaire amu si benn problème, wàccee na boppam côté bu ne. Ba keroog gis naa sax Sumbulu Bàccali jékki-jékki dugg live Maman Vulgaire, daggit laa gis mu naan kaan xaw ma lu mu doon jaay la tàndarma ñaata, lépp lépp ñaata. Ñëpp xam nañ ne boobu peut-être maman Mame Ndiaye moo ko bëggoon jënd, Sumbulu daf leen bëggoon jubóole. Mais bu ngeen xoolee, maman dafa fas kanam bi jékki-jékki. Ba barki démb maa ngi gis beneen dagg, xaw ma bigi moo dugg di wax, maman di wax, beneen gel di wax, bigi naan doo ñu may nii kanaa. Nga gis Maman Vulgaire fas kanam bi, eh bigi, li nga may def neexuma. Pour quelle raison? Na wàccee boppam. Amu fi lu fi nit amul, melu fi nu fi nit melul. Ku ko waxul li waxu ko dëgg. Ku ko waxul lii waxu ko dëgg. Wàcceel sa bopp, àdduna amul solo. Jubóog Mame Ndiaye Savon signifie pas da ngay dem di ko feccal, di ko ambianceal, mais na ñëpp nekk ci jàmm. Moom moo waroon def geste boobu. Mu fàttaliku démb ba muy ëmb di ñëw di tëdd wetu Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon di jël loxo bi di laal biir bi. Bu ko Mame Ndiaye Savon bañoon, foofu lay bës biir bi, doom ba dee. Mu fàttaliku ba muy accoucher, lu mu dee dee, Mame Ndiaye Savon jëloon na dàll wala yére wala couche ne ko am lii pour say meewu doom. Nit da ngay fàttaliku lii. Ku ko waxul waxu dëgg. Te boo ko waxee nag, après suba nit ñi xëy, boo ragalee ku la saaga doo wax lii, mais man je m'en fous. Nit da ngay fàttaliku. Maman Vulgaire fàttalikuwul, barki alxuraan fàttalikuwul. Te seytaane si jay nañ ko ba mu yaakaar ni que lu mu joxoñ mu dagg. Tojagul fen. Bu ma nee tojagul fen, na xam ne mbappatagul sax. Barki alxuraanul karim, mbappatul sax. Moom xam na loolu. Fii ku ne jote na fi. Mami Cobra ak Mame Ndiaye Savon, seen jote bi gënutoon ñaaw seen diggante ak seen borom. Mami Cobra ak Mame Ndiaye Savon, liñ fi saagante ak ndey, luñ fi yàqante, loolu fekk na Mame Ndiaye Savon ak mama fekk na leen amut. Te pourtant Mame Ndiaye Savon ak Mami Cobra juboo nañu ba doxaat ci jàmm, nekk ci jàmm, ñu fàtte. Parce que boobu Mami Cobra bëgg na juboo, Mame Ndiaye Savon bëgg na juboo, jàmm moo gën lépp. Mais actuellement Mame Ndiaye Savon bëgg na juboo, mais maman mooy jaay importance. Parce que lan? Dafa am ñu ko entouré. Bul dugg si loolu de, fi nga teg sa tànk baax na. Sénégalais yi bëgg nañ la patti pata, sénégalais yi bëgguñu kenn. Ku ñu dogal ngemb rek, slipang lay xaar, après lay comprendre ci barki rasulillah. Fii nit lum la mënti def, da ngay jéggal di jéllale. Loolu mooy yëfu nit, loolu mooy yëfu doomu aadama. Bu dee da ngay woote ne jullit nga, da ngay woote ne taalibe sëñ Fàllu nga wala taalibe sëriñ Saaliw Mbàkke nga, maam borom Tuubaa jëf juñ ko jëfa gënoon a métti fop lu ñu jàpp ne peut-être Mame Ndiaye Savon def na ko Maman Vulgaire. Mais maam borom Tuubaa dafa jéggal jéllale, ne ay nitam jéggal leen jéllale, barki rasulilahi. Mais sénégalais ñoo toll ci sénégalais ñoo toll ci lii. Man newuma na Maman Vulgaire jubóog Mame Ndiaye Savon di dem place am di ambiance di kii, déedéet. Am na fu mu nekk di jaay, Mame Ndiaye am na fu mu nekk di jaay, mais na jàmm ji dox. Comme ni ñu jékkee jékkee dégg Diva Saliou am na jàmm ak Mame Ndiaye Savon, Fanta Mboup am na jàmm ak Mame Ndiaye Savon, ñoom ñëpp ñu ku ne am na jàmm. Comme ni ñu déggee Mami Cobra am na jàmm ak Mame Ndiaye Savon, am na jàmm ak Diva Saliou, ñoom ñëpp ñu retrouvé wu si jàmm. Bu ko defee ñii tuddee seen bopp apprenti dinañu am tuuti jot dem raxasi ji seeni boni, dinañ am tuuti jot dem fóoti ji seeni ay slip, dinañ am tuuti jot dem mën a lekkal seen doom yi ak nàmpal seen doom yi. Waaw, yàlla xam na ko. Ku bëgg Maman Vulgaire lii nga koy wax, rawatina ci weeru koor, ne ko lépp loo jàppoon bàyyi ko, xoolal ci màggaay weeru koor bi. Sa xarit, sa doomu ndey sonn na, du yow yaa ko sonal de, mais dafa nekk ci jafe-jafe. Waaw, scienceal yàlla na yàlla guddal fanu Mame Ndiaye Savon. Ñu xëyoon suba tàgge Mame Ndiaye Savon, Toogaay maman vulgaire dina rafet Sénégal? Est-ce que sañ na ko jooy? Est-ce que dina ne oh, Maam Ndiaye dem na? Sañ na ko? Du ko sañ de. Te on ne sait jamais, on ne sait jamais. Nit ku toog naan Kaliphone ay waxu dof lay wax, maman du juboo, yow yaa wérul, yow yaa wérul. Ay doomu aadama mën nañoo jote jote ba nekk 2 mois, 3 mois, 4 mois, ku ne di taawi, mais benn moment dañuy ne doy na, nekk leen ci jàmm. Te looluy dëgg. Ñi bëgg jàmm, ñi bëgg salaam, ñi nekk ay jullit, ñi yor xol yi rafet yëpp dañ ciy d'accord. Maam Ndiaye Savon bu gisoon luy rey maman vulgaire, day ñëw ne maman vulgaire dawal, am na luy ñëw pour rey la. Maman vulgaire bu gisoon bombe bu jëm ci kër Maam Ndiaye mu nar a dee, dina ko woo ne ko génnal sa kër, bombe ngi ñëw. Mais dafa am ñu nekk ci ginnaaw. Ci ginnaaw kal nañ nekk ci maman vulgaire, ñoo koy coqotaan ci nopp. Eh, bàyyi na la, jéemoon la fi toroxal, ñun ñëw nañ, taxaw nañ sa wet, jox nañ la bagage, wan nañ la yoon bi, liggéeyal fii, yàllaay buur, pati pata. Déedéet, warul demee noonu, warul demee noonu. Nañu fàttaleku ne maman vulgaire bu siiwee tey ci biir Sénégal, Maam Ndiaye Savon tax na si ñi bokk mu siiw. Maman vulgaire ba mu fiy am jafe-jafe ci wàllu natt yeeg yooyu, Maam Ndiaye Savon taxawu na ko. Il faut nit ñi di fàttaleku, nit ñi faw ñuy fàttaleku. Nit bu la jiw lu rafet benn jour, ëllëg boo naroon def lu ñaaw, fàttalekul lu rafet lii mu ma defoon. Mën nga mer nag, fii ñëppay mer. Maam Ndiaye Savon peut-être def na maman vulgaire lu waroon tax maman vulgaire mer, mais dafa am àpp, dafa am àpp. Nit day toog waxtaan ak njegenaay ne eh, man ki ma merool nii sama doomu ndey la woon, mere naa ko trop ndax defoon na ma lii, defoon na ma laa, mais ay sama guddi yi ma doon sonn ya, gisuma woon kenn, moom rek laa doon gis. Ay guddi yooyu, ay guddi yooyu ma naroon am problème, ay nit jugoon pour porter ma plainte, ma naroon dem tëdd ci kaso bi, mais Maam Ndiaye dafa ñëw ne ma muñal, teel ci lii, am defal nii, defal nii, ba génn naa ci guddi yooyu. Wax man waaw, kooku man teema kaa sant. Nit du rëy, nit du rëy. Jigéen waroo rëy, jigéen da nga war a wàccee sa tension, jigéen da nga war a rassembler, jigéen da nga war a yor xol boo xamante ni xoola mooy loolu. Mais yéen ñëpp yéen a ngi ci réseau bi, yéen a ngi gis gars yi ñu ngi def le tout pour jéem leen jubóole, mais saa yu ñu kii rek da ngay gis maman fu ñaaral e coupé live bi, e nañ eggali suñu njaay mi, e bul ma waxati lee. Pour quelle raison? Pour quelle raison? Pour quelle raison? Reyaluñ la sa doom, génnewuñu sa xëtër bi, xuloo la, coow, seytaane fu mu xejul lay dugg. Seytaane ngeen may mu xej fu mu xejut, mu dugg fa ba am fa kër. Ngeen war a xalaat ne nag nekk seytaane moo nu mën. Ku ma waxoon dinaa joteeg maman vulgaire, ku ma waxoon dinaa joteeg Maam Ndiaye Savon, non lii duma ko gën, non seytaane am na doole, non seytaane bi faw ñu raxas ko, même bu ñu melul lu ñu melaatoon, mais seytaane dinañu abal. Ngeen nekk seen jàmm, nekk seen salaam. Rawatina jamono jii ñu naan Maam Ndiaye Savon mu ngi sonn. Moom maman vulgaire moo waroon bàyyi ba ndogu paase, mu ne jëkkëram kaay gunge ma ak ñaari nit ma seeti Maam Ndiaye. Du ko yàq, salaamaaleykum, ñëw ba seen kër, salaamaaleykum, fëgg, kenn du ko ne génnal. Dañ ko ne maam bu ndaw am nga gan, kan la? Maman vulgaire. Di nga gis Maam Ndiaye day yuuxu, mën na fa daanu. Gars yi eggali seen business, nekkaat seen jàmm, nekkaat seen salaam, defaraat seeni ay programme. Bu ñu mënee di demalante, bisimilah, bu ñu mëntul di demalante, ku ne xam ne nekk nañ ci jàmm. Looluy dëgg. Lii laa am pour li may wax. Ku bëgg saaga, xam ngeen Kaliphone Sall moom nga ne danga koy saaga, man je m'en fous. Kaliphone seytaane la, je m'en fous, parce que ñi koy wax ñépp mooy ñi soxore Maam Ndiaye Savon, te ñiy jéem a défendre maman instant bi yépp ba maman di sonn xamu leen.
Ba affaire bi baaxee lañ ñëw di jéem a profité di wutaale buzz. Xam nga am na ñoo xam ne moom dañ ci wutaale buzz. Am na ñoo xam ne dañ ci wutaale buzz parce que dañuy ne maman ay nit ñi dañ may tapatal, dañ may partager, moo tax doo bëgg a wax li. Mais ku yor xolu jullit, ku yor xolu nit, ku yor xol bu rafet, ku am xel bu sell, lii mooy sa wax. Mooy maman, demal nga soutenir Mame Ndiaye Savon, jamono ji elle a besoin. Adji Mass moom mu ngi ci yoon bi moom, te xam naa ne mun na ko, bu ko deful suba mun na ko def gannaaw suba. Mun na ruube nii rek, waaye faalewul ñiy toog ci TikTok bi di naan bul dem ak demal. Xëy na heure bee jotagul rek, mais buy daagu di dem kër Mame Ndiaye Savon du tàggu kenn. Man moom gis naa fulla boobu ci Adji Mass, moom rëyul, wax dëgg fa Yàlla. Soof na trop Adji Mass, mais rëyul. Bu mu bett Adji Mass jékki-jékki fëgg kër ña Mame Ndiaye Savon, dugg toog, sànni ko sër, ne ko xam nga lan la, yaa ne moon restez chez vous, restez chez moi, yow ñun duñ mënuñu laa bàyyi. Kaf ak moom, reew ak moom, gars yi retrouvé wu. Billahi wallahi wa taala. Te ñoom ñëpp ko si wax mu ne taalibe la, mais boo nekkee taalibe bëgg ne da nga rëy, taalibe du rëy. Wax dëgg fa Yàlla, taalibe du rëy. Bu dee li ngeen di mbubboo ne ay taalibe ngeen, kon seen taalibe des na de. Taalibe moo tax ngay ñëw di suq, di raam, nekk Baay Faal, di dagg ay dëj di la jam, parce que yaa ne taalibe nga. Nga jékki-jékki dem kër Mame Ndiaye Savon, loolu nit war na si rëy. Kon sa nekk taalibe dafay des. Taalibe du rëy. Souvent ñu ne taalibe bi ak a ñàkk jom, ñàkkoo jom parce que da nga sa xol dafa muy dara, jàppoo dara muy dara. Donc Adji Mass, man de dama koy digal loolu. Bu dee dégg na ma wala bu ñu ko daggalee lii, bu dee nelawul, man li ma koy conseillé mooy na dem seeti ji Mame Ndiaye Savon, bu mu ko sax téléphone. Adji Mass bu tegee tànkam bitiku Mame Ndiaye Savon wala këram, du gis ko ko ne génnal fii, du ko dégg. Dañ koy ne bienvenue, ñëw nga fi nga war a ñëw. Mame Ndiaye Savon bu déggee Adji Mass mu ngi ci buntu këramam, du ko ne du ko recevoir, dafay ubbi reetaan ne ko yow kii yow la, yow yaa ñàkk jom la, yow looy wut fii, kaf ak moom. Barke rasulilah, dina ko ree, dina ko ne waaye yow Adji Mass yaa ñàkk jom kay, laay la la laa Adji Mass a ngi. Da ngay jékki sax mu taal live am di kaf di ree, jàppewul dara muy dara. Barke alxuraan, jikko boobu xam naa ko si Mame Ndiaye Savon, jàppewul dara muy dara, rëyul de. Pour dire vrai, Mame Ndiaye Savon man côtoyé wu ma ko, mais nu ma koy gisee ci réseau yi ak sa façon de réagir, barki yonent bi rëyul, ñoddiwul. Munoon na toog di ñoddi rëy, man faalewu ma Adji Mass, man faalewu ma mama, man lijjantiwu ma, mais melul noonu. Xuloo bu ñëwee nag, xuloo day ñëw, ku ne jox boppam importance, mais bu si pare pare na si. Man loolu laa gis si Mame Ndiaye Savon. Moo tax bu Adji Mass demee kër Mame Ndiaye Savon du ko rëccu, du fa dem ñu ne ko yow ci biti, yow soxlawuñ la fi, yow dëmm nga, yow da nga suul si garab, yow déedéet, du dégg loolu. Mame Ndiaye Savon si boppam bu déggee Adji Mass teg na tànkam buntu këram moom, am nit ne ko doo dugg, Mame Ndiaye day xeex ak kooku, day xeex ak kooku. Lu leer laa leen di wax si nu ma jàngatee Mame Ndiaye Savon. Adji Mass xam na këram, du woote téléphone, dina xam ne heure bi bu demee dina ko fekk, taxem lay gaare rek egg. Koŋ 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 koŋ, ana ku ñàkk jom ki, ana ku ñàkk fayda ki. Bu ko maam di gis day ree, yuuxu ko waay waay waay, yow Adji Mass, dëmm bi nga doon, jinne bi nga doon, kaf ak moom, reew ak moom, et puis ça passe, jàmm am, salaam am. Jarul ay imam di leen di yóbbu ak jarul ay intermédiaire rek, jarul woo ay caméra ak jarul woo journaliste yi suba damay dem kër maam ak yooyu yëpp jaru ko. Na ko bett, te bu ko bettee si lay gën a xam ne lépp dëgg la. Billaahi wallaahi wa taala. Et puis seen intérêt lay doon pour ñoom ñëpp, seen intérêt lay doon pour ñoom ñëpp.
Ñu juboo, ñu bokk ndey, ñu bokk baay. Xuloo ñëppay xuloo. Waaye yéen, Ousmane Sonko ak président Macky Sall, gis ngeen fu ñu jaar ba dañu waxoon ay jamono Sonko buñ ko joxee paaka mu jam Macky Sall. Ñu ne Macky Sall buñ ko joxoon pistolet mu dóor ko Sonko. Gis ngeen ba Sonko di jox Macky Sall loxo, gaa yi kaf toog ak ci palais bi. Loolu mooy jàmm. Kenn bu mu rëy, kenn bu kenn rëy. Ki la gën a wàcc moo la ëpp yool ca sunu borom. Kon na ñoom nu ñu wàcc. Surtout man mama laay wax mu wàcc. Maam Ndiaye moom wàcc na bu yàgg, giif na, mais mama moo war a wàcc instant bi. Moom moo jéem a yégal niveau bi, parce que am na lu muy sóor ay soi-disant ay influenceur ak ay tapotekat ak ay tim ak timi may ñu ko lu mu am tey de. Du timi ñooy jënd yéreem yeeg dàllam yi de. Timi saaga ndey lañ fi nekkee xulo. Amul benn ci membre timam buy ñëw bu jënd si maman vulgaire dàll wala yére. Jënduñu dara. Tapote nag mën nañ tapote, parce que lan? Xuloo bi la ñuy bëgg muy saf. Saaga mën nañ di saaga, mais slip duñ ko jënd. Maman vulgaire ñuy jënd si ñoom mooy sénégalais lambda bi. Ñooy dégg rek ne maman ne xaar ma jënd si maman, te àpp la rek. Benn moment da ngay gis ko doon jóge ba HLM ne xaaral ma dem si maman, day doyal, day jékki-jékki ne waaye li may jël taxi embouteillage, xaar ma jënd ko marché HLM wala xaar ma dem Sandaga. Noonu lay demee. Donc nag yàlla na leen Yàlla defaral jàmm ñoom ñëpp. Man lii laa si positionné wu, lii laa wax. Ku mer, je m'en fous. Sama grain de sel laa joxe. Maa ngi ci réseau bi, am naa droit joxe sama grain de sel. Ñii di commentaire ak ñii nar a live suba, je m'en fous si ñëpp. Xawma leen, tudduma leen, taasuma leen. Ñi am intérêt bi ñoom laa wax, maman ak Maam Ndiaye. Maman fàttaleku démbam, jamono ba muy ëmb nekk jigéen wérut, jamono ba muy feebar. Bu fàttale ko loolu rek dina bàyyi lépp tey. Nit da ngay tane, rawatina sunu borom dogal na peut-être kiñ jàpp ne jote nañu jamono ji yaram bi neexut, jamono ji nekkul ci ay zuuram. Nit danga koy tane, def délégation dem seeti ko, ne ko mën nañoo xuloo mais mënuñoo reyante, mënuñoo bañante. Yéeneewu ma la nga génn àdduna, yéeneewu ma la nga nekk ci jafe-jafe, yéeneewu ma la nga ne yaa ngi am dépression. Boo naree am dépression, man yàlla naa am dépression. Loolu yëfu nit, te foofu la ñu war a toll. Bu kenn toog naan maman Maam Ndiaye moo la tooñoon, na la baalu, na la woo. Déedéet, grandeur, grandeur, loolu mooy grandeur. Loolu la sénégalais yi ne xam ne nag kii xolam bi rafet na, gis na ne kii mu ngi ci jafe-jafe, mu ñëw ne kii du ma ko seetaan mu nekk ci jafe-jafe, damay dem soulager ko, damay dem nekk ci wetam. Parce que maman ba mu fi nekkee jafe-jafe, Maam Ndiaye Savon dafa ñëw nekk ci wetam. Sincèrement parler, maman vulgaire ba mu fi nekkee jafe-jafe, man seede laa si, ba mu fi nekkee jafe-jafe yore tuuram am ñu mu amel natt, Maam Ndiaye Savon moo ma woo ak maman vulgaire ak Ndeye Gueye, waxoon naa ko fi. Maam Ndiaye Savon ne ma: Kaliphone, dama la koy ñaan, maman vulgaire dafa nekk jigéen wérul, dafa ëmb, te am na ñoo xam ne da leen yoreel natt, te ñooñu dañoo ne dañuy ñëw ci yow nga kaa ko. Kaliphone, bu ma sañoon ah bu ko kaa de, parce que jigéen wérut la, balaa ngay yàq sunu ëmb bi. Xanaa nag baax foofu la fekk baax nag. Jamono jooju maman vulgaire dafa nekk ci jafe-jafe, Maam Ndiaye Savon ñëw taxawu ko ci jafe-jafe bi, soutenir ko. Waaye jamono ji nag nit ki da ngay fay xorom. Gis nañ ne Maam Ndiaye Savon sànq ba mu génnee kanam bee ngi froissé, tuñ yee ngi wow, lekkul naanul. Xeex amoon na, dëgg la, mais nga ñëw ne ko sa nit ki: ah, yéenewu ma la lii, wax dëgg fa Yàlla, yéenewu ma la lii, jógal, lekkal, naanal, Yàlla defal la jàmm, Yàlla defal la salaam. Waa àdduna amul solo, baal naa la àq, baal ma àq, Yàlla na Yàlla boole jéggal ak ci weeru koor gi, Yàlla na Yàlla nangu suñuy koor. Lii amoon Yàlla bu mu amati.
Lii amoon, Yàlla bu mu amati.